صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Ak yërmandem ak tawfiiqam ak barkeem, Yàlla bu mu dañ di dotteeku sunu kaw bi jaahi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Mel ni dañoo mënta joxe ngant sëñ Babacar Jaxate te jataay bi tënku lool, waaye wolof yi nee nañ jàmm lu ëpp. Ñu ngi nuyu mboolem ñin fi fekk ñëpp, tàmbalee ko ci sëriñ Xabbaan mu Cheikh Mouhamadul Mourtada mi nga xam ne bi mu toogee moom laa doon xoole jëmmi maam Seyxul Xadiim. Waaye di jël nuyoo bi yëpp tënk ko teg ko ci loxol suñu mag, suñu kilifa sëriñ Abdou Jaxate, di xalifab suñu maam Mbay Jaxate, mu yóbbaale ñëpp. Bu ñu demee ci attub maam Mbay Jaxate fekk fa kilifa ga fa wuutu maam Mbay Jaxate, buñ amee lu ñuy joxe buñ ko joxee rek mu yóbbaale ñëpp. Kon sëriñ Abdou ñu ngi fab nuyoo bi yëpp bi jëm ca Cheikh Mouhamadul Mourtada, astaghfirullah, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, hafizahu llahu wa ayadahu wa nasarahu wa atala baqaahu, nga xam ne umma islam yëpp ak ñi nekkul umma islam ku wet làqutu xam ne nekkam ci jamono njariñ la ci jamono. Waxoon naa ko ne ko sëriñ bi, ma ne ko fu waay mën a nekk bu bëtam xonqee xelam daj la, xaw ma nag dina mën a jot ci yow wala du mën a jot ci yow, waaye fu waay mën a nekk bu bëtam xonqee xelam daj la. Yàlla gën ko yàggal, gën ko wéral. Di nuyu suñu mbokk yi ñu njëkk a jiitu di sama jarbaat Mouhamad Madické Touré ak sëriñ Fallou Sylla Daraman. Di nuyu sëriñ bi ngiraan macha Allah ci kaddu yu rafet yi dugg ci mbokk gi, muy domaine boo xam ne man damay wax ne sama domaine la. Domaine boobu day sama domaine. Tabarakallahu, fi ñuy tënk rek mooy li sëriñ bi wax sànq diggante sëriñ Mor Saasum Jaxate ak maam Seyxul Xadim radiallahu taala anhu. Bi nga xamee ne ñëw nañ ci maam Xaadima Jaxate Kala, xamal ko ne ko maam Seyxul Xadim noon yi dañ koo teg loxo ci Aynu Maadi, ndax mi ngi créé Aynu Maadi 1893. Maam Seyxul Xadim waaye sami mi ngi dem 1995. Daa sanc Aynu Maan ba am ñaari at, te bi muy sanc Aynu Maan maam Seyxul Xadim moo ko yebalal délégation bi gor Aynu Maadi, muy maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina. Waaw, di suñu maam ñun, ndax ñoo bokk benn maam. Maam Atumaan Fall ca Touré Atumaan Fall di maamu maam Cheikh Ibra Fall mooy suñu maam direct. Maam Cheikh Ibra Fall ñëw Aynu Maadi pour gor dëkk bi ci ndigalu maam Seyxul Xadim. Dañuy tënk ci liggéey bu mucc ayib ba maam Xaadi ba mu ko yiwi dafa ko def benn xasida di ca wasfu maam Cheikh Ibrahima Fall. Lu muy tegtale mooy maam Seyxul Xadim ki mu yar ni mu mel. Murabbawna qad xadu min absaarihim qada hatta yazannuhum annahum amarada. Nee na dañ leen a yara yar ba boo leen gisee duñ siggi xool nit. Maam Cheikh Ibra Fall dafa bari kersa ba du xool nit, buy wax doo ko dégg ndax am kersa ci kanam kilifa yi. Ñu ne ko kon ndox mu ne ah kay dana wax ca mujj ga mu ne fa maa rafahul aswaata illa bi sikrihim wa ma aqarul awqaata naflan wala farda. Nee na maam Seyxul Xadim, maam Cheikh Ibrahima Fall, maam xaaday bind de, kenn masul dégg mu yëkkati kàddoom lu du kalimatu laa ilaha illa allah. Buy liggéey ma nga ca, buy toog ma nga ca, lu mu nekk ma nga ca, laa ilaha illa allah moom la moo ko accompagné. Mais ne li ma ci gën a yëm, wa ma aqarul awqaata naflan wala farda.
Xaadima Jaxate Kala nee na Cheikh Ibrahima Fall nekk nan ba mu xëy dem delluwaat liggéey bi mat, waxuma waxtu farata waaye waxtu naafila mosu koo tardé. Fama rafahul awqaata naflan wala farda. Diggante Xaadima Jaxate Kala ak Maam Seyxul Xadim dinaa wax ne bët la, la cay ñuul ak li ciy weex, lu la ci naqari bëgg a dindi lenn la, ñàkk nga lépp, dootoo xool. Ya rabbana aslih baalana wabala Ahmadu Bamba wakfinal wabala. Loolu la waxoon maam Seyxul Xadim tontu kon ne ko li nga demandé Yàlla nangu na ko, li axfiran na turan. Yow Xaadima Jaxate Kala doo demandé mukk Yàlla di la delloo li nga ñaan ne man ak Cheikh Ahmadou Bamba ak ñi topp suñu ginnaaw di ay njaboot di ay taalibe Yàlla na raw àddina àllaaxira. Maam Sëriñ Tuubaa jël kase ba dóor ca tamponné. Maam Sëriñ Tuubaa moomu bi ñu dikkee ci maam Xaali ne ko noonu yee ko jàpp, maam Xaadima Jaxate Kala dafa woo njaboot gi yëpp ne ñii nañ jàng alxuraan, ñii nañ jàng burdatul madeex, ñii nañ julli ci yonent bi, ñii nañ julli. Mu ne ngir ma ñaanle sama mbokk mi, sama soppe bi, sama wëllëre wi, sama wéttal wi. Daal ne gaa damay ñaan sax de, waaye moom xam naa li tax mu dem. Dafa nangu dogal bi Yàlla am lu muy liggéeyi, waaye su ko neexoon du dem te xat du damm. Lu mu bind maam Seexul Xadiim, xarajtu axrajtumuni bi annani abdul ilahi wa innani. Kon xam ngeen ne li mu wax ne xam na li ko tax a dem, mais du dan ko forcé, day det sikar si dem ca aynu maadi ki toog fekke moo ma nettali ba dëkk bii riir. Sëriñ Mor Saasum Jaxate nekk ca xaal ba génn ne sama yaram waa ngi tàng jër, lu xew? Ñu ne ko Sëriñ Tuuba la tubaab yi jël. Mu ne laa jar ñaan, jërul bind, jërul maas, day dem day ñëw, mënuñ ci moom dërëm. Man ak moom démb lañ fasante kóllëre ci aalamul awra ban yoon ci Yàlla Muhammad invité ñu nekk 124 000 wali yi. Keroog ban egsee ci aalamul arwa nee na maam Seyxul Xadim, maam Mor Saasum Jaxate nee na maam Seyxul Xadim moo yor caabi buntu ne bu wali wu dugg moo la dugal. Ne liggéey booba dafa am lu fa des, loola lay mott liggéey dina ñëwaat. Firnde ji man Sëriñ Mor Saasum Jaxate maa leen di xamal ne bi muy dem nu mu tudd ñu ne Ahmadou Bamba, mu ne buy ñëw weneen tur lay indi. Pourtant léeg-léeg nga dégg ci nit ñi nga xam doo lànk dogalu Yàlla, ñu indi yeneen histoire yoo xam ne yu xajam la, xëy danoo lànkal dogalu Yàlla. Mu ne dina dem dina ñëw. Bi mu ñëwee li mu wax antal karimu. Kon léegi tur wa ñëwut, Ahmadou Bamba demoon léegi Xaadimu Rasul a ñëw. Maam Xaadima Jaxate Kala bi mu demee ba war a làqu jamono, Yàlla xamal na ko ne maam Serigne Touba radiallahu taala anhu du fekke buy dem jamono, du ko fekke. Mu woo maam Thierno Ndaamal daaru, rakk ja, jàmbaar ja, góor Yàlla ga, na ko ginnaaw bi ñu bokkee lépp, sa mag Seyxul Xadim boole maag yow, ma def ci yow xam-xam, jël sama doom soxna Safeetu Jaxate jox la ko, mu jur seeni Haydara Mbakke, mu jur maam Thierno Haydara. Sama borom xamal na ma ne man du ma génn 1900, te sama borom xamal na ma ne bu may dem Seyxul Xadim du ko fekke, te man maa raw tarixa, jiitu naa tarixa, tarixa tënkatuma. Xaadima Jaxate Kala mu ne moom tarixa tënkatu ko, ak bokk fi jiitu tarixa, l'islam ak bokk ko fi jiitu, l'islam ñëw dëgëral ak bokk, tarixa bëgg a ñëw firi yi fi jiitu. Mu ne man ànduma ci yooyu. Ne ko bu ma fi bàyyi ko Ceerno Ibra Faati na nga ñëw taxawuma, sang ma, sang ma, jullee ma, denc ma fii. Te ànd ak loolu kat nee na Cheikh Ahmada Tidiane Chérif il Fatimi mooy wasilaam moom Xaadima Jaxate Kala. Mais Tijaan bi dëgg dëgg dëgg, ku jub, ku baax, ku sell lay wër, kooku nag mi ngi ci fépp. Murit bi dëgg dëgg dëgg, ku jub, ku sell, ku baax lay wër, kooku nag mi ngi ci fépp. Ku dëngit mi ngi ci fépp. Yow tànnal ki jub ki baax te bàyyi fa ko dëng ak fu mu mën a bokk. Sama jarba wax na ko léegi, li kulli wirdin yuridal murida. Maam Xaadi faatu 1900. Maam Seyxul Xadim kañ la ñibbis tukki si bi? Ñaata at la ca def?
Est-ce que kon fekkante na ak moom? 95 la dem, 1800, 1893 la maam Xaali sanc, 95 maam Seyxul Xadim voyagé, 1902 maam Seyxul Xadim ñibbisi, 1900 maam Xaali faatu. Lii tegtal maam Xaali ne bu fi Seyxul Xadim nekkoon moom laay woo ne ko nang ma taxawu, nang ma sang, nang ma sang, nang ma denc, nang ma jëlee nekk ko fi Ceerno Faat na nga def loolu. Léegi nga dégg ci histoire yi bari ñu ne bi maam Seyxul Xadim ñibbisi maam Xaali di ko gàttandu wala léegi la, loolu c'est faux, c'est faux. Faatu na ba am 200 maam Seyxul Xadim ñibbisi. Bi mu ñibbisee maam Seyxul Xadim ba mu ñëwee bi ñuy denc maam Xaadi àllarba la faatu, takkusaan mu julli takkusaan fa mu doon jullee takkusaan ca sujjóot bu mujj ba fa la faatoo. Takk fas wi taxaw, kan moo téewoon lay fas? Soxna Ndaak Mbay mi nga xam ne bi maam Seyxul Xadim nekkee Aynu Maadi Jaxate de nekkee Kër Makala moo nekkoon ndey daaraam. Maam Seyxul maam Ndaak moomu moo jur Mamadou Xaali, Mamadou Xaali jur Baye Misbaaxu Jaxate mi jur Cheikh Abdourahim Meto. Maam Ndaak moom moo jur maam Mamdul Habib mi jur soxna Fat Jaxate mi ma jur. Way juram moo nekkoon ndey daaray maam Serigne Touba radiallahu taala anhu. Comme d'habitude ni nga xam ne Serigne Salihu Mbacké bi mu nekk Aynu Maadi sama way jur bu jigéen bokkoon na ci ñi ko daan toggal di ko toppatoo, Serigne Salihu Mbacké mu di ko topp moom Serigne Salihu ba ni mu génne jamono, tabarakallahu, di ko toppatoo di ko saytu. Ñu jël bi maam Xaali faatoo ñu yónnee ci maam Thierno Ibra Faty pour mu ñëw taxawu ko. Ndaw li ñu yónnee war fadlullahi mooy fasu maam Xaali wi, te fas fu mu jaar ñu di ko tet, ñu di ko berndeel, ndax dafa amoon awlullahi, zukrullahi, fadlullahi. Fas wu mu war am na mission bu muy doxi, tabax ubbi ji jumaa yi wala doxi mbokk gi wala laaji asaka yi ci diine. Waa ji tardé ba jant bi so, Masamba Fatima te rakkam ne nañ ko yóbbu kër Makala ca baayam Moussa Daaro. Moussa Daaro ngi tëdd, Makala ngi tëdd, ay meero ngi tëdd, Xaadima Jaxate tëdd. Boo demee ci kër Makala biñ ko yóbbu ba egg foofu ñu ne ku koy taxawee, kenn ñi mewu ko jullee maam Xaadima Jaxate Kala. Ña fa dajoon bari na lool de, kenn ñi mewu ko jullee. Ñu ne parce que kii ku mu joxul ndigal ñi mewu ko taxawee. Ñu ne ñuy def nañ ko jullee, nañ jullee woon rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, par équipe par équipe, mbooloo mbooloo ñooy jullee. Équipe bu taxaw jullee, équipe bi ñëw taxaw jullee. Biñ jullee ba dugal ci kan mi ba teg tëral yi bay teg ngeer mi, maam Thierno na daret ak fas yi. Bi mu egsee moom maam Thierno taxaw tiim bàmmeel bi dal ne bu ma rusul woon ma Samba Fatima te rakkam ji nekkoon Baye Fallam dama koy sulli yóbbu ko Aynu Maadi te fam ma dénkoon, waaye nag yàlla mën na lépp. Dal di taxaw, mbooloo mi toppaat ci ginnaaw ñëpp, maam Thierno julleewaat ko. Mi ngi ci biir pax mi, maam Thierno julleewaat ko. Ñu suul mun a joxe leen ñaan. Ñu teg 200 maam Seyxul Xadim ñibbi si. Kon Serigne Ngiraan tabarakallahu ñu ngi lay remercier parce que nga dugg ci domaine boo xam ne suñu domaine la, muy wàllu uxuwa ak mbokk. Daf noo intéressé trop parce que fi may daanee la mooy ku mu neex nga bàyyi fi Xuru Mbàkke dem tànni Ndar dëkk fa, mais ba tey ab sénégalais ngay doon. Ni nga tuddoon ngay tudd, ni nga santoon ngay sant. Ku mu neex nga bàyyi fa tariqatu tijaniya dem ci tariqatu muridiya wala laayeen wala xaadir, mais du tee nga tuddaat Idrissa Jaxate, yor carte d'identité ba nga yoroon, nekkal ab sénégalais. Ku mu neex nga bàyyi daayira bii dem ca daayira bee, waaye xam nga lu nit mënta bàyyi lim defalul boppam mooy lan? Fii ma bokkoon bokkatuma fa, léegi fee laa bokk. Mu sab sa biinaa lay dal, la ilaha haulaay wala ilaha haulaay. Kon mbokk yi nanu jiital mbokk gi, nanu jiital mbokk gi ci lépp. Firnde la ci suñu mbokk yi di waa kër maam Sayxul Xadim, ñun ñëpp xam nañ loolu. Koo ci toogal di waxtaan ba mbokkam ñëw, da nga yëg ne kii ñëw am na yëg-yëg ci moom. Te kuñ koo ci jaxasool mu yëg ne fonkoo sa mbokk, boo ko yëgee ak boo ko yëgut nawlootu la. Mbokk mooy li yàlla tabax, nan ko sàmm te di ko rafetal te di ko aar te di ko dundal.
Maa ngoogu Bamba jox naa la saa mbir, jébbal la saa mbir, saytul ma saa mbir. Maa ngoogu Bamba, yàlla gërëm na, yónneen gërëm na, ku ne gërëm na sa jëf ji Bamba. Gërëm nga yàlla, yàlla gërëm la, yónneen gërëm la, wàcc nga Bamba.
Génn ci mbir yi te jox la mbir yi, nga saytu mbir yi, moo dese Bamba. Loo tere sànneef, loo digle songeef, foo nekk nekkeef, lii nga ne Bamba. Jox naa la saa mbir, jébbal la saa mbir, saytul ma saa mbir, maa ngoogu Bamba. Bakkan da dib noon, addina dib noon, seytaane dib noon, musal nu Bamba. Te moo ne bànneex ki tax ku daa baax, xëy ñàkk ak baax, mu ngu fi Bamba. Yow not nga say noon, dàq nga say noon, jàpp nga say noon, tëj faw Bamba. Notal sunuy noon, dàqal sunuy noon, bu nu gisub noon mukkati Bamba. Fegal nga say noon, fetal nga say noon, ba dàq say noon, ba woo ci saw yoon luy doge Bamba. Sa sox bi ñor na, sa mbay mi ñor na, sa jaji bën na, sa fe nga Bamba. Daane nga saw rab, dagg nga say gob, tabax sa teenu robinet Bamba. Jékki di waxtaan, nu di la ñeetaan, nga di nu reetaan, nga dese Bamba. Jot nga bisi mbég ak jamonoy jag, sàkkal sarax nag su yéeme Bamba. Ngir jëmmi Yàlla ak gaay Yàlla ya topp Yàlla, sarax nu Bamba. Sarax nu ab tib nag mbaate ay tib, mbaa junni bi tib, tibbal nu Bamba. Tibbal nu as ndab, yow mbaate ay ndab, mbaa junni bi ndab, yakkal nu Bamba. Fabal sa jëmm te fab sa jàmm, ni nu ko yomb ngir Yàlla Bamba. Bismillahi rahmani rahimi. Jërëjëf. Wa sallallahu ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ku Yàlla joxu mbooloo mu doy, ñu di la ngontal ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war nga jubal te bañ a moy. Ku Yàlla jox mbooloo mu doy, ñu di la ngontal ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war nga jubal te bañ a moy. Ku Yàlla jox mbooloo mu doy, ñu di la ngontal ak a xëy, loo leen digal kenn du ko moy, war nga jubal te bañ a moy. Te war nga leena gindi ñoom bañ aw siraatal mustaqim, te fexe bañ jaamu boroom bu wére wér te weye wey. Mbaalu ko moy yawmal qiyaam, daanu la wan ni jëfi mbaam, mbaa ñi le naa la aqi jaam ya nga yoroon joxe ka tey. Ngay jéema daw doo mën a daw, mbooloo mi yëpp ngi la aw, xaw ma ci yow lu dul taxaw, tey jéema muñ gàcce gu rëy. Ngay jéema daw doo mën a daw, mbooloo mi yëpp ngi la aw, xaw ma ci yow lu dul taxaw, tey jéema muñ gàcce gu rëy. Addina ji amul solo, la ca amit amul solo, la ca amul amul solo, allaaxira rëy solo, allaaxira rëy solo. Moo mata jooy aka jalu, bay dox di tuuba ka balu, dalal di tuubi te balu, dalal di tuubi te balu, tey jooy akay yërëmtalu, aka fexe ka fexelu, di jéggale ka jéggalu. Fexe la wut mburu mu rëy, ngir jëm nga cib dëkk bu rëy, boo xam ni bii mburu mu rëy rek la fay taxafalu. Mburu mu rëy moo di ragal Yàlla te sànnik mooy ndigal, faw te dëkk ci ndigal, tey rafetal sa jébbalu. Ndegam da ngay wut darajaam.
Te man nga it lépp lu ne ma ñàkk lépp wollu ma. Sëriñ bi man yaa ma gën, yaa gën ka gën ka ma gën.
Lii nangu naa ko te yow mi rekk laa ko nangul. Sëriñ bi man yaa ma gën, yaa gën ka gën ka ma gën. Lii nangu naa ko te yow mi rekk laa ko nangul. Ngir maa ngi lay moya moy, yow yaa ngi may maya may. Mbooloo mi ndax ki leen nit mas ngeen a gis ku ni mel. Ak moy, ak moy. Ku koy faye ak may xaw ma fenn sa kem. Ku xam kemam na ko wax man laa jiwoot te xamut. Ku mel ne man bu gisul woon waaju mel ni ki yow, mbiram du jag te doo am mukkit lu koy suturaal. Moo tax ba man Babacar, moo tax ba man Babacar xam naa ne maa war a raw. Mbooleem ku lay sant ngir yow rekk yaa ma teral. Xarit dëgg yow bul defub tëddkat, ndegam bëgg nga def nituk tedd nga, ndegam bëgg nga tedd bul tëdd yow te woppoo bu wér ndaxte kuy faaxu nga. Bàyyil faw biddanti te yeewu njël, ku dul yeewu njël kat du jël cant ga. De ànd ak salal bi nelaw jam fajar, taxut Yàlla bindoon la ay réere nga. La tax Yàlla bindoon la kay duy nelaw, te boo xellu woo nit ba tey tuubi nga. Mosoo gis ku jëndub laram ngir nelaw, na ngay néewalub tër larub Yàlla nga. Te boo dee nelaw kat ba waxtu fajar, nga jóg jàpp dem julli biddanti nga. Na nga yeewu yow jëkk waxtu fajar, di fagguy ngërëm nag ba jot noddu ga. Nelaw, lekk, wax, néewalal ñett yi, te boo néewalee ñett yi këtt nga. Nelaw tuuti, mos tuuti, wax tuuti. Nii la dag yépp daa def ba far ndomba ga. Sëñ Bay Jaxate nee na defal nii ma wax, mbaa nga jébbal sa mbir ku def nii ma wax. Kon ba tey wàcc nga. Ku dul gis te jox ab tumam kuy gisit, du waaloo lu dul nee fa kaa yow yegg nga. Sàkkul ñu xam la fa péeyub Yàlla xam gu rafet, ku siiwe fenn fu dul péeyam ba fatti la lëf. Amaana ngay gis ku mbooleem réewi Yàlla yi xam, te boo ko tuddee fa péeyub Yàlla mos ka sa faf. Amaana ngay gis ku mboolem nit ñi réere mbiram, te boo ko tuddee fa péeyub Yàlla saf ña fa saf. Ku saf boroomam ku muy soof ak ku muy safayam, ku saf boroomam ku muy soof ak ku muy safayam. Ngir saf na sàpp mbiram di sit te dootu woyof. Sëriñ bi ak barkeb dibéer na sunu addina ji leer, sunu alaaxira ji leer, kër ga la ak gi bokk leer. May nu ci barkeb altine teeg ëllëg may yu tane bu kenn gis ku nu tane. Bis ba kuréel yëpp di teer ak dara jay talaata it xañal sunuy nooni mébét. Faw te jox leeni tawat ñu ñàkk bay liggéey xaar. Barkeb àllarba nanu jot lu nu rawoon say mébét, ba noppi na jot képp nit ku nu rawoon ba raw ko kaar. Dàqal ci barkeb alxames lu nu buggut ba mu ne mes te ëllëg bu nu ko gis tànkam ba sax ak fu mu jaar. Fajal ci barkeb ajjuma saa aju jëpp te jama, jox ma li may wut wuy ma may ma ngeneeli këri yaar. May nu ci barkeb gaawu nag jag lu guddul jeeti ak ngërëm lu mel dul ànd ak bunt yu bu yaate leer. Ku nekk Yàlla na nga ne ciix la muy mébét na ko ko foox tam bañ a mam bañ a xoox yam képp yeewu ta gore. Ku nekk yal na addinaam sépp jag ak alaaxiraam. Ku nekk yal na addinaam sépp jag ak alaaxiraam. Moom mbalaanam suturaam moo xam ne kenn du ko ñori. Tuubaa njariñ la ca am, tabbal ko faww ci nun. Te danu nag faww ni Tuubaa gu rëy gu ne xiim. Su ay jógee jëm ci ñun, Cheikh Bamba wëlbati ko. Mboolem lu jëm ci ñun ciw ay na wëlbatiku. Mboolem ku wopp na wér, mboolem ku ñàkk na am. Maral wi it na ne mes naa tànga it asi ko. Sëriñ bi ubbil te tijjil te baddil, ubbi alli afal bunti njëriñ yépp, bii rek biti fekk natt yi ubal tëjal madd saañal makk sakk damaj fu lor di aw jëm ci ñun bay jabbu tookalayu.
Yàlla na njariñ naa jalañ, ndam yépp naa rututu, na jàmm naa xeeta teet ay wépp dëkk ci giim. Sëriñ bi nee nu fi taf aw loru faj sunu lor, damay nu ngir Yàlla it aw lor wu nii fajalor. Te ñaari lor yi ma wax Mbakke xam naa ne am nga ko it, ngir Yàlla taf li nu lor wi may niit wi la la.
Moo tee ñu yab ma te moo tee ñépp xéeméeram, moo tee ñu songu ma fab saa ñaaru tànk yi guuf. Bu may wey ak sama xiibon gi ba mbër ne ma is, mu fel ko dam mi yaxam saa xol bi sedd gëriif. Moo tax ñu fas ne damay mbër man te kadduma mbër, xiibon bu bon laa bu laqoo mbër mu jàpp ma wuuf. Mbër maa ngi nii rekk lang ak man bu lang di jib, mu jóg ubal ma ko tey fam nang ndamam di ma roof. Fab nay ndamam ak i cantam yépp sol ko ci man, ku jëm fi man bëgg ma def lëf mu teg ko fi suuf. Farlul te waxtu wu jot nga yër sa bopp ba xam, fagaayu sàggan nga nekkam gaayu farlu yu xam. Bu Yàlla atee nga nekk gaayu farlu yu xam. Santal te roy leena roy tey sàkku seeni ngërëm. Bu gaayu sàggan ya war loo war la nag tubayul, tey dolli ko farlu tey moytoo jëmit fanu jëm. Aw bay bu koy bukki ak gaynde ki tillu wëree, bu sàgganee al ku wax ji doy na ñépp xalam. Wii waxtu nag ñi ci sàggan ñoo ci ëpp dawal. Yow ñépp roy gaayu tuute tuutalay may ndam. Koo xam ne kii dañu ko sasas la boo ko gisee, amaana boobale saytaane ko yónni yëfam. Sëriñ bi nee na nu bi saytaane boo ko xamee, du dikk mukkati day yónnee ci suufi ndawam. Te nee na it boo xamee saytaane xam ndawam it, mu jekki jàppi ndawam yónnee sa ñoñ yu bonam. Seytaane am kilifa tey musle loo mën a def, te xam ne yow ame woo ab sang di muritam. Bul ñàkk mukkub sëriñ, ñàkkub sëriñ waxul. Foo gis ku ñàkkub sëriñ Ibliisa dib sëriñam. Loo farlu farlu dal ab sang aw ndigalam. Aw bëy lu daw daw te ñàkkub sàmm sànku xelam. Toppal ca sang banat ay noonam ak bakkanam. Mu dox sa digga ki bon bon ngay ku mucc ku xam. Njaareema dig dex ku sàggan faaw sanku talab. Te ñàkk nag sab liggéey ak Yàlla al ku ji far. Koo seeru itteema ngay xaqoo ka damma karot. Muy denc nag ak juram tey waaja denc jabar. Ku jóg di safra bu dex tey denc yéere yu jag. Tey lim atam yamu am ci taalu bee ka nafar. Doo dégg kuy tudd Yàlla te ka wax waxiiw. Doo seeru kuy daw jigéenin mbaate kuy moy lor. Ku nekk ngi dox di riisoo ku jigéen ak a kaf. Te sépp ndaw su mu gis xam tur wa xam ka ko jur. Lii du murit du lu kenn xam ak murit du ni mel. Ak saayirit du ni mel lii muslu rekk a ca war. Ak tarbiya gën a jee ak tarbiya gën a dee. Yow yoonu tarbiya jooyal gaa yi xëy na la war. Danaa la jooyal sa lor ndax Yàlla fay ma ci yow. Ayiw te yeesal ci man ak tarbiya ti gu wér. Samay rangooñ a ngi ñëw ngir dee gu rëy gi nga dee. Te ñépp far jekki kenn junjul lu jëm ci defar.
Xalifa Maam Saliou Fall di rakk ci xalifa Daaru Xafoor. Li ma koy ubbile nag dama ko jëmale ci sama mbokk yi dong yi, muy lan ñu gën a xam, xam nañ kuy Sëñ Tuubaa, Ndax moo waral bés bii. Waaye ñu xamit kan mooy seen maam, Sëriñ Seydina Ababacar Jaxate. Ñun ni sunu baay sëñ Daam Saliou nee na fii la newoon ci kër sëñ Mor Talla Fall, fii lañ ko tarbiya. Bu lay nettali maa mu lay wëyal wëy sëñ Mbay Jaxate doo bëgg mu bàyyi. Te amul génn julli gu muy def ndax sëñ Mor Talla ko yor day julli te du ñaanal mag ñooñee àndoon ak sëñ Tuubaa. Léegi nag fa may joyal sama kàddu bala maa jox sëñ bi ci lu gàtt la. Sëriñ bi, yéen waa kër sëñ Mbay Jaxate, na ngeen xam ne da ngeen a am patrimoine boo xam ne da ngeen ko war a promouvoir. Kii wax ak yéen nag mooy universitaire bi léegi. Man ab donga daara laa, waaye nag ku jàng laa. Kon bu loolu jàllee, na ngeen xam li ngeen am lu mu fii tey. Képp koo xam ne yaa ngi def lettre ak université bu mu mën a doon, lettre waroon na fay jóge dem ci recteur yi. Recteur yi mooy directeur université yi. Képp koo xam ne ni étudiant nga, ngay def lettre wala ngay def leen lu jëm ci loolu, war ngay def si fii ay stage, di ñëw di nàmp si fii, di xam lan moo xew ci littérature. Ndax ku mel ni Sëriñ Mbay Jaxate radiallahu taala anhu, Sëriñ Moussa Ka radiallahu taala anhu, ñooñu liñ fi bàyyi kenn mën la wax lu mu doon. Ñun dey ay doomi soxna lañ, ay donga daara lañ, jàng alxuraan, jàng tubaab, waaye xam nañ ne ñooñu duñu kenn. Complexe rek moo fi nekk. Dafay jot nag boobu complexe yu dindi ko fi. Xam leen li ngeen yor lan la, ngeen promouvoir ko. Su ngeen xamul nu ngeen di jaar, am na ay mbokk dongo yu ngeen dendal, dina leen wax ci yoon wi. Li ngeen am patrimoine bu riche la, bu varié, bu extraordinaire, bu savant, bu am solo. Xayrun kalami ma xalla wa dalla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Sëñ bi, bismillah. Ñu déglu al imam, sama sëriñ, sama lépp, sama kilifa, sëriñ Falilou Fall al imam, mu sëñ Daam Saliou. Mu moom it nag c'est un professeur d'arabe, mi ngi nii. Daa mel ne da ngeen wax ba tudd sëñ Moutala moom sëñ Touba, am waxu leen ko léegi. Kii amul ndomba tànk bu ko sëñ Moutala dénkul ci njàngalem arab al azhar. Kon kii daal imaam la, xalifa sëñ Ndaam la, Daaru Xafoor gii la dëkk, waaye professeur la di yëngu ci al azhar. Sëñ bi, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان ذي الملك والملكوت، سبحان حي الذي لا يموت، صبوح قدوس رب الملائكة والروح. Asalaamaaleykum mbokki taalibe yi, sama mbokk sëñ Abdullah. Man maa ngi jàpp ne ku mag ku tedd ku baax sëñ Mbay Jaxate sama maam mooy ki toog, ndax jataayam nga toogee. Xam nga Seydina Omar, li nga wax léegi, Sëriñ Tuubaa dafa neex a waxtaan, ndax lépp da ko waxal ba mu bind ko teg fi, te lim bind bari bari koo xam ne àdduna wërëngal këpp li ñu doon ci ay nit, bu ko ne bindoon na nit ña toll taxut ñu yem ceeru lam bind moom. Loolu am na fu bari fu mu ko bind, fu mu ko wax. Moo tax wolofalu sëñ Mbay man daf maa yéem. Damaa xamul mook sama baay moo taala ku ci wax lii may bëgg a wax ci ay olofal la. Démb joo gis tey la woon, tey joo gisit lu mu yàgg cey ji démbati. Saa bés bi dul jaas may tàggooke am ak i xam ñaan naa keroog suma geesoo yem ci Seex Tuuba. Dëgg ngi ku wër ku la woote woo du Tuuba bañal mbaa boo demee loo góob yaag ñàggati. Jotaay bi daa xat waaye kon ñu sori ci loolu. Ku ko wax sëñ Mor wala sëñ Mor Tall? Waaw, loolu laa jàppoon de. Ñoom ñaar nag dañoo xaw a niroo ay wax, ndax Baye Mor daan wax gaaw leen maa ngi tuuru de, gaaw leen maa ngi tuuru. Ku mën a bind te sam xel neex te nga am xalim wala nga mën a mokkal nga daw daal di koy déglu, te lu mu wax du dootu ca dellooti. Yàlla mayoon ko nag jagle goo xam ne moom itam am na ñoo xam ne bu leen tegee loxo mbaa mu ñaanal leen rek la mu waxoon bu bàyyee dañ koy mën a waxaan. Cheikhul Xadim nag daa wax mu ne ij'alni mut'afal ubaadi wa mut'afa tullaabi wa suhaadi. Yàlla borom sama maa ngi lay ñaan nga may ak kàggu ci culture culturelle, ak kàggu xam-xam, ak kàggu li ñuy wax étudiant, ak kàggu koo xam ne ñitu yàlla nga koy jaamu yàlla subhaanahu wa taala. Jaamukatu yàlla yi bari woon nañ fi, waaye ku mel ni Cheikhul Khadim Ahmadou Bamba ku mel ni moom amul te du am mukk ci àdduna. Ndax man bi ma jàngee bindam mooy wax raq xajaiya li daqaiqi al ulum walil gawamid wa dalika al muna. Yàlla sama borom Fii ñitu Yàlla yi géeju di fi yem taxaw fi dafa ni màndi nañu. Man Seexul Xadim ñëw naa fi mel na ni naanaguma ajal murido bi gaaw laax ko la ca sa gannaaw ne ci yow, loolu laa soxla. Ngir loolu mooy mbuutu xam-xam ba nëbbu. Kon kooku fa muy tibbe ak fa muy waxee wute na ak kudut moom. Soo gisee naar yi ci ñi yër ay xasaa itam bëgg ko ba dañu ñee ci luñ ne lu mel noonu moo tax. Defe naa ajo ren gii rek am na ci yéen ñu ko sànni télévision bi. Su dee jël nga xasida Seexul Xadim Serigne Touba di ko wax te jànge ko ceen arab ba muy maxaarjul xuruf, muy façon bi ñuy waxee mu dëppoog na arab bay waxe, bu naan tekki déglu ni ngay dégloo yow ak buy daanu leer du ko tey. Sëñ bi mbiram xol lay laal, sëñ bi mbiram ab xol lay laal, te xol ci la kumpay sa borom subhanahu wa taala nekk. Loolu moo tax sëñ bi Mbay Jaxate, man day wax dëgg Yàlla sëñ bi ñi mu def bari na, waaye damay jàpp ne jëmmi sëriñ bi lennam ci moom la dagg teg muy sëñ Mbay Jaxate. Loolu man Fallou Abdourahmane loolu laa gëm, ba ma gis nag ku wax lu weddi loolu. Ndax wàllu xam-xam ci boppam jàng ko neexum xel rek tax nga mën ko mane ko nii, loolu bu amee bariwut de. Te damaa xam bind na ci arab, ndax man olof bi ma yitteel ab olof laa, waaye bu fekkee bind na arab ñu tekki loon ko waa ahlul arabiya li muy wax ci olof mooy lan, yaakaar naa duñu toogati fañ toog di làkkati sax arab, wolof lañ ñëw jàng ko. Ndax nag laata sëriñ bi ñëw ñun wolof dañoo xeeboon na loolu, xaw ma seen gëstu ak ngeen jëm déet, ndax tukulóor ak séeréer ak saraxule ak bambara ñoo gënoon a siiw wolof. Bi sëriñ bi ñëw fekk na càllaleem ci olof la juddoo, waaye ci wàllu pëlit muy pulaar am na ci. Baal leen mu tuuti moo tax yor portable. Waaye sëñ Mbay moom kéemaanu suñ borom la. Ni mu ko doonee kéemaan mooy da ko wone ci jëfam, bëgg sëñ bi seey ci sëriñ bi làmmiñam ci wolof it muy wax sëriñ bi loo xam ne boo ko dégg ëskay rek nga cay dal di teg. Xam naa nag.
Sëñ Mbay Jaxate la woon ak maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Xuru Mbàkke, tubaarkàlla, ci ndigalu Sëriñ Touba. Amin yaa rabbal alamin. Amin. Sëñ Xaadim Géey, jërë ngeen jëf. Amin. Waaw, amin.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.